Indi nañ fi ay kayit, recensé nañ ko. Xam nga, bon, kii mooy secrétaire général bi, Moustapha Seck. Bon, indi nañ fi ay kayit, recensé nañ ñëpp. Te bon, bu ñu recensé ba pare, xam nga dañ ne ku amul carte artisan. Léegi dama lay won lii carte artisan la wala du carte artisan. Xam nga lii carte artisan la. Man maa ngi toog di xaar ba léegi, mënu ma dégg dara. Fii tey jii, ku fi jotoon fii si fi nii, day ñëw ba ci bureau bi, ñëw ne: "Ah, man kat jot naa." Mais ñun jotuñu dara. Ba léegi ñu ngi toog di déglu, jotuñu dara. Xam nga ñoom nee nañ première kii bi la ñuy door a joxe, première lot bi xaw ma. Mais yow, chambre de ville, chambre de métier fan la nekk? 0 mètre suñu côté village artisanal. Président village artisanal di Magu Mbow, ñun ñoo ko fal. Ñun bokk ñi ko gën a jàppale pour mu falu. Ñun waa Canal 4 si lañ bokk. Ñun ñoo jël suñuy carte artisan, yeewu suba teel, dem en ville, école, damay fàtte turu école bi, ñun ñoo dem ba foofu votel ko. Kon béy sa weyu tànk. Ñun dañuy toog ñuy dégg ay Koumpentoum ñu ngi leen di financé, te ñun ñu nekk fii 0 mètre mënuñ ñu jox. Mais tamit c'est à voir, soxna si, loolu dañ ko war a xoolaat quoi.
Waaw, bind bi comme ni nga am na ñu fi ñëw indi seen fiche, nit ñi remplir, jox leen, ñu dem, ñu ne chambre de métier lañ koy yóbbu, ñu yóbbu foofu déposé. Mais bañ déposé ba taxul yow kenn jot fi, amul kenn ku fi jot dara. Te comme ni la Badou wax rek, lépp lu ñu war a def nañ ko. Bu dee carte artisanat, am nañ ko. Te xoolal mbooloo bu toll nii, amul kenn ku la ne jot naa dara. Est-ce que da nga dégg télé, rajo, nit ñi taxaw di kaas? Ñu ngi toog di liggéey rek, di xaar bisi ngi si bisi dina mës a ñëw.
Waaw, ñun moom weesu na laal sax, ndax dafa yàq lu bari. Ndax xam nga ku xam Soumbédioune, xam art, wax tourisme. Donc tourisme bu xasee ba arrêté rek, ñun suñu lépp arrêté na, suñu lu bari arrêté na. Moo tax daal ñuy ñaan ministre du tourisme aussi def ci loxoom. Donc comme yàqu na te li ñu doon joxit, bon, Yàlla def na mooy aussi, bon, nekkul loo xam ni bon am na solo, parce que 8 mois boo ko toogee jox la 150 000, wala 10 mois, weer wu ne 15 000 francs la. Donc loolu bi muy ñëw yéex na, te en plus nit ñi dañ yor kër, yor location. Donc nekkul loo xam ñun satisfaire nañu. Parce que tamit erreur bi fi mu amee mooy ministre Dame Diop, l'ancien, l'ex ministre. Donc erreur boobu moo répété wu ni moo xaw a sonal nit ñi, parce que tamit boo nee nañu bind ku am carte ak ku amul carte, donc yow yaa ko lancé ba étudiants yi mën nañ bindu, ku ne mën na bindu. Donc loolu moo doon problème majeur, problème majeur u artisan yi. Bu ñu ko organiser woon de telle force que jël organisation professionnelle yi mele leen ci, ñu dem dugg ci atelier yi, ku ñu fekk ngay liggéey ñu inscrire la. Donc ñu bañ ko def ci net bi, nga xam ne inscription en ligne, mën nga toog sa kër sax, doo nekk étudiant wala nekk beneen chauffeur wala nekk leneen, parce que gis nañ ay chauffeurs yi jot. Donc nekk leneen, bind fenn ci profession bi ne uude nga wala mécanicien nga wala loolu, parce que loolu kenn mën ko justifier. Donc loolu moo xaw a sonal gars yi, ba tax ñi nga xam ne sax ay vrai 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 artisan lañ, ñu ci bëri bokkuñu ci base de données bi. Donc mu nekk lu ñu métti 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 métti, parce que sabotage mi ngi commencé ci ministre Dame Diop moom, parce que ministre bi ñëw nii, ñun mënuñu ko wax dara, parce que dafa ñëw fekk fii liggéey bi. Ministère de l'emploi aussi, directeur de l'emploi aussi jàmbaar la. Donc lu ci gën sax xaw nañu mel tuuti ci liggéey bi, moo tax mu xaw a am tuuti sax loo xam sentir nañ ko ci, muy Modou Fall. Donc ñu koy remercier aussi bu baax. Mais erreur bi daal mi ngi ci ministre de l'artisanat bu ancien bi. Bon, la village artisanat Soumbédioune toll nañ ci mille et quelques. Donc
1000 personnes yi, ñaata ñoo jot?
1000 personnes ñi si jot première tranche nag, parce que comme ñoom ni ñu waxee, donc mënagoo wax dara, parce que dañ ne 35 milliards la ñu waxoon. Donc président génnee ko ci làmminu boppam. Donc mu doon loo xam ne mooy suñu première naqar, parce que ay artisans boo leen dee dimbali ne leen 35 milliards bi nga leen di jox, ne leen 25 milliards laa leen mën a jox. Ñun ci suñu wàllu bopp yaakaar nañ ni manque de considération foofu la commencé, ndax lu toll ne président aussi am na loo xam ne bu ko waxee war na ko mën appliquer. Donc ñun, ministre bi bees bi, bu mu ñëwee nañu 25 milliards, ñun ñëpp a jaaxle. Donc ba pare ñu jël aussi 160 000 personnes. Donc la ñu inscrire woon ëpp na 200 et quelques mille, mais ñoom ñoo tànn 160 000 personnes pour mën leen jox 150 000, mu nekk 24 milliards. Donc beneen 1 milliard bi, xam nañ ne peut-être ay dépenses lay doon wala nangam nangam. Mais li ci gën a am solo rek mooy artisans yi su bëri, ñii faatu nañu, ñii tukki nañ, ñii seen numéro amul, parce que ñun dañu waroon mele ci base de données bi, ñu xam li ci am lan la carrément, parce que base de données bi aussi, bu ko artisans yi xamul, xamuñu lan la. Bon, mën nga ne 8000 personnes, mais ñun wóoruñu. Mën nga ne 5000 personnes ngay jox, mais ñun wóoruñu, parce que lan mooy justifier 5000 personnes nga jox? Parce que yooyu yëpp li mu leen wax rek, am na ci ñoo xam ni, parce que xeex nañ ko ba mu jox ñu ministre plein, alhamdulilah. Mais am na yeneen ñu doon xeex yoo xam ni bàyyeegu ko ba léegi, mel ne un directeur.
Waa village jot bi, maanaam nee ngi toll ngeen ci 1000, ñaata personnes ñoo jot?
Donc 5 milliards yi ñu séddale ne 7000 personnes ñoo jot au niveau de Dakar. Ñun li fi jot matagul 25 % ñoo jotagum. 25 % presque, boo xoolee du dara. Donc par rapport ak ñi bind woon village, parce que ñu bëri sax dem nañ xool ci base de données bi. Li ñu gën a jaaxal, gën ñu jaaxal, mooy am na ñoo xam ne xool ci base de données bi 160 000 yi, gis ñu seen tur, te ñuy ay artisans yoo xam ne ñi ngi en activité di liggéey. Donc loolu mooy parce que dem nañ ci ministre bi keroog, wax nañ ko ko, mais li mu ñu ci tontu aussi mooy bon, dina xool xool nu mu koy lijjantee. Mais yaakaar naa ni erreur bi d'abord ma nga nekk ca l'ancien ministre quoi, ba mu ne ku am carte ak ku amul carte.
Chambre de métier lañ, lépp lu ñu war a def nañ ko. Bu dee carte artisanat am nañ ko. Macoumba Mbodj bañ koy fal fi Berthe Maubert ville dimanche, ñun ñu ngi fa woon, ñoo ko fal, jàppale ko. Teewul sax, même bu dul dara sax, bu la ay nit jàppale ba nga falu, da nga war a déplacé ba si ñoom sax remercier leen. Mais jour boobu lañ ko gëj a gis ba tey nii. Mais ñi ngi toog di xaar rek. Xam nga élection dina am, moom jeexal na, combat am jeex na daanaka, moom pare na foofu. Combat dina amat, keneen dina ñëw falu, peut-être kooku dina am idée bu ñëw waxtaan ak ñu, parce que moom moo war a nekk sunu interlocuteur. Lépp lu ñuy def rek si moom la ñu war a jaaree.
Bon, ki ñu suñu chambre de métier moom, bon, mënu cee def dara parce que comme directive yi ci kaw la jógee, moom dafa def que képp ku inscrit mu recevoir ko, bu ko recevoir yóbbu ministère. Donc moom loolu rek la ci am, jotul xaalis, joxewul xaalis. Donc dem nañ fa wax suñu doléance, yóbbu na ko ci ministre, mais ñun artisans yi ak organisation professionnels yi fi ne nii ñooy jug di dem ci ministre, parce que moom tamit lu mu mën mooy bind ak wax. Mais am na yoo xam ne réaction yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo am feebar bi ñoo mën a wax lan mooy metti ak fan moo ñuy metti ak naka la ñuy def ak ministre bu ñu recevoir aussi lan lañ koy wax. Mais nag am nañ ci naqar bu baax a baax ba ci plan PEJA bi nga xam ne sax gars yi joxe woon nañ ko, difficulté majeure moo ci am, parce que da ngay gis koo xam ne day dem signer chambre de métier, ñu yóbbu fële, du mën a jot xaalisam. Ñi ngi def ay recours nag, mais di ñaan rek côté boobu aussi ñi nga xam ne ñoo ko yor plan PEJA boobu aussi ñu farlu ci, parce que tamit nit boo ko diggee benn affaire mu toog di ko xaar, affaire bi yéex trop, dañ ci war a taxaw, parce que tamit ku mel ne ay COPAS ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi ciy taxaw di ci dox. Mais nañu dimbali nit ñi, jël xaalis bi jox, parce que là c'est pas professionnel. Wax dëgg Yàlla, li ñuy def nii c'est pas professionnel du tout, parce que li gën a métti sax du loolu. Bi ñuy séddale xaalis bi, da ngay gis kii numéro kii ñu def ci turu kii, keneen nga dem ñu ne la bii sa tur nekku ci. Comprendre nga? C'est pas professionnel. Waaw, lépp nag dañ ne léegi direction de l'artisan dañ ko yóbbu, direction de l'artisan moo jaxase lépp. Donc voilà, soo xoolee wari bi ñu mujjee envoyé, dañ ne léegi ku ñu wari na nga dem Cofina. Boo demee Cofina ñu ne sa tur nekku ci. Muy liggéey boo xam ne vraiment c'est trop sale, naqarul nañ ko ba fu naqar yem. Waaw, c'est pas de professionnalisme, vraiment amul benn professionnalisme. Bu ñu jëloon base de données bi nañ ko defaree woon, na ko le directeur Modou Fall defaree woon, ñu joxee ko noonu, parce que ñun bañ demee direction de l'emploi du moins ba ñu vérifier, tur bu ñu joxe day correspondre, tur bu ñu joxe day correspondre. Kon ci lañ xam ni problème bi nekkul ci directeur de l'emploi Modou Fall. Donc problème bi mi ngi nekk ci direction bu chambre artisanat ak tamit ki ñu ko jox ministère. Ñoom ñaar ci foofu la affaire bi nekk, parce que dañu doon tànn ay nit pour joxe. Donc xam naa fa la déranger woo ba numéro bu nekk amoo sa tur, ku dem ñu rejeté la. Donc léegi nag nee nañ jëlaat nañ wari yëpp yóbbuwaat au direction de l'artisanat, ñu ngi koy càmbaraat pour xool. Mais loolu vraiment liggéeyu cuuna la. Waaw, nañ vraiment daal li ma ciy mën a wax rek mooy amuñu respect ci artisan yi, qu'il soit l'ancien ministre, qu'il soit les directeurs, bon, mu baal ma, qu'il soit même l'État. Bon, respecté guñu artisan yi, parce que tamit li ñu ci mën a wax lu mel ne budget wu 8000 milliards, artisanat nekk presque 90 % wala 75 % de la population, ngay jël moins de 4 milliards di leen ko voter budget. Foofu rek lañu gën a ñi nga xam ni considération amul. 4 milliards ci 8000 milliards. Donc président jox nañu ministère, mais mbuus kese la, mbuus bu amul ndox la. Waaw, loolu métti nañu trop.
Kenn yof yof